Ñu yegg ak yéen ci gis-gis, dañu dalal kii di Mokhtar Samb. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaay commissaire principal aux enquêtes économiques. Ñu ngi tam ci ligne bi ak kii di Momar Cissé. Momar, maa ngi lay nuyu. Yaay vice-président ASCOSEN, di association des consommateurs sénégalais. Alors dañ koy tàmbale kii di Mokhtar Samb, di commissaire principal aux enquêtes économiques. Alors Mokhtar Samb, nan nga gisee yenn produits yoo xam ne daal daanaka dafa baaxul ci askan wi, mun na leen jural loraange buñ ko jëfandikoo? Am na ñu ne xëy na ñàkkul ay failles ci contrôle bi ba muy jur léeg-léeg yenn yi. Yow, nan nga mun a expliquer ni nu mel?
Waaw, boo ko commencé, jërëjëf, boo ko commencé wax faille, dafay mel ni da ngay fausser débat bi tuuti. Parce que booy xool contrôle bi, ñaari pàcc la. Pàcc bi njëkk bi mooy lu ñuy wax le contrôle a priori. Produit boo xam ne dafa jóge bitim réew, balaa muy dugg Sénégal dafa war a am DIPA.
Waaye xam nga newuñ tamit am na ay failles, dañuy est-ce que ñàkkul.
Waaw.
C'est une question qu'on pose.
Très bien.
Voilà.
Léegi xam nga boobaa, comme nu mu la ko waxee, pàcc bu njëkk bi mooy contrôle a priori, mooy bi ñuy njëkk def balaa produit bi di dugg Sénégal. Bu ñu jëlee produit bi, dañ lay wax nga ñëw fii, importateur bi day ñëw fii, mu def lu ñuy wax jël benn déclaration, remplir ko. Bu ko remplir, dañuy ne ko mu andi ñu échantillon produit bi. Boobu bu ko andee, dañuy jël produit bi, ñu analyser ko, xool ndax produit bi baax na wala baaxul. Waaye du ñu yem ci foofu, dañuy ne ko mu andi facture d'achat produit bi. Xam nga, facture d'achat produit bi day wane ne produit boobu ñu ngi koy jaay ci dëkk bu mu jógee. Te bu fekkee ne ñu ngi koy jaay ci dëkk bu ñu jógee, dañuy jàpp ne produit boo xam ne baax na moo tax ñu koy jaay ci dëkk boobu. Parce que dëkk boo xam ne am na sécurité sanitaire des aliments, benn système bu ko organisé comme ñun suñu bos ñu ko amee. Donc produit balaa ñu koy autoriser mu jaay ko, produit boobu dañ koy saytu, xool ndax baax na wala baaxul, ndax nit mën na ko lekk wala nit waru ko mën a lekk.
Léegi produit bu mujj nii nag bu ñu jàpp ci fowukaay xale yi.
Loolu mooy pàcc bu njëkk bi. Mais boo jógee ci pàcc boobu, yemul foofu, parce que produit bi bu ñëwee ba dugg ci marché bi, dañ koy topp. Buñ ko toppee dem xool, buñ ko demee xool, ci la ñuy xool est-ce que produit bi bokkul na ak produit bi ñu andi woon fii échantillon, ñu xool ko. Waaw, loolu nag ci foofu laa la bëggee waxtaan. Mais produit bi nga xam ne nee nga ne moom la ñu gis mu dugg ci marché bi, boobu ay jouet la. Ay jouet la ñuy utiliser, def ci jus boo xam ne jus bi, buñ ko analyser, dañuy gis ne jus bi am na tuuti sàngara. Waaw, léegi loolu noonu, est-ce que bi muy dugg fii dañu déclarer ne jouet la wala déclarer ne jouet la? Enquête bi rek moo ko mën a wax.
Moo ko mën a wax.
Waaw, enquête bi kese moo ko mën a wax.
Alors d'accord, Momar Cissé, vice-président bu associé bu ASCOSEN, yéen na ngeen gisee yëf yi, produit yooyu ñuy waxtaanee, ak ban taxawaay tamit ngeen gis ne war ngeen ko am ngir aar ak sàmm askan wi?
Maanaam maa ngi nuyu sa auditeur yëpp. Mais gis nañ ne ci 2 weer yi am na lu bëri génn na fi. Ñun consommateurs yi, ñu recevoir au niveau de l'ASCOSEN des plaintes, saisir direction commerce intérieur, ñu dox ci ay jouets yoo xam ne normalement warul nekk ci marché bi. Ñu jàngat ci ne commerçant bi day gën a xarañ ci emballage yi muy def, te fekk la nekk ci biir muy contenu bi, normalement bu ko déclaré woon du jàll.
Dañ ko war a xool.
Dañ ko war a xool. Ñi koy xool nag mooy commerce ak douane. Mais douane dafa am contrôle boo xam ne moom day tiim ay këyit. Donc war nañ gëstuwaat naka la ñuy douane di def ba nga xam ne bu fekkee ne soupçonné na jouet, parce que lu ci bëri jouet lañ koy déclaré mu ànd ak leneen. Jouet boo xam ne ànd ak la leneen, comme ñoom à défaut amuñu laboratoire, mënul nekk fu nekk, te moom mooy def contrôle a posteriori. Parce que lii nga xam ne jàpp nañ ko, contrôle a posteriori la.
Waaw, léegi waaw dinañ
am na koo xam ne jox na ko doomam. Mu naan ko.
Mu naan
dégg na yendoo nelaw.
Mun na ko yàqal njàngam, mun na ko yàqal njàngam te du ci xam dara.
Moo tax nag ñu ne comme procureur saisir nañ ko, na enquête bi dem en profondeur. Parce que Produit importé mun na nekk produit sax boo xam ne fii lañ ko fabriqué.
Waaw, dina ñëwaat ci yow, Momath. Momath. Aha, léegi dañu dellu ci Mokhtar Samb, commissaire principal enquête économique. Dégg nga kàddu yi kii di Mokhtar Samb yëkk, kii moo si yëkkati. Naam, seen liggéey yéen a ngi koy amal, waaye du ñàkk parfois mu jóge foo xam ne du ci yéen.
Waaw, collaboration boobu Momath wax léegi, monsieur Cissé boobu mu wax léegi ak douane, collaboration boobu am na. Douane am na lu ñuy wax Benn unité mixte de contrôle des conteneurs. Léegi unité boobu, liggéeyam yëpp mooy conteneurs yi nga xam ne ñu ngi nekk douane te xam ne am na ay jafe-jafe, ñu dem saytu xool lu ci nekk. Unité boobu, des fois ñun bu amee benn conteneur boo xam ne benn conteneur bu ñu soupçonné, dañuy saisir pour ñu dem xool lan moo ci nekk ak yooyu. Ci dossier bi nii ñu nekk nii sax, ñu ngi liggéey ak ñoom. Léegi limite bi, par rapport ak limite yi, parce que man ci limite laa ko gën a mën a tuddee que ay faille. Su la neexee nga ne faille, mais limite yi mooy bu fekkee ne da nga jël benn conteneur, conteneur bi mën na am 1000 article. 1000 article bu nekk, bu ko douane bëggee di génne par benn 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 échantillon, article bu nekk mu génne xool xool xool, liggéey la boo xam ne day jël temps, dafa yàgg, alors que douane bi dafa xat te conteneur yi dafay am congestion ci douane bi.
Mokhtar Samb, doguma la, waaye am na sax ku ma ne ki ma xam koo xam ne vraiment il est de bonne foi, vraiment carrément daaw dafa nangu ci doom benn pistolet boo xam ne alcool moo ci nekk, pistolet.
Pistolet bu am alcool.
Waaw.
Waaw, léegi pistolet yooyu noonu, comme bi dafa longue et poreuse. Frontière boobu ay produits mën na fi dugg yoo xam ne jaarul ci voie normale de douane yi, loolu it mën na nekk. Mais loolu bu amee, ñun jël nañu ay dispositions yi nga xam ne suñu service yi ñu ngi fépp ci territoire bi. Boo jëlee étendue territoire Sénégal bi yëpp, boo demee ci 14 régions yi, dem ci 20 départements yi, ay agents du contrôle économique ñi ngi fa ñoo xam ne dañuy dem ci boutique yi, ci dem régulièrement di xool est-ce que produit ci nekk conforme na wala conforme. Ñooñu bu ñu gisee ay produits yoo xam ne leerul wala produit yoo xam ne am nañ ci ay sikki sàkka, dañ koy jël envoyé ko ñu analyser ko xool. Bu fekkee ne gis nañ ne baaxul, après ñu retirer produit yooyu ci marché bi. Boobu mooy contrôle a posteriori bi ma wax.
Très bien, très bien. Alors Momath Cissé, yéen en tant que kuréel bu fi taxaw askan wi, maanaam consommateurs yi, yéen yan ban taxawaay wala lan ci lan ngeen di gën a ñaax, moo xam askan wi la wala ñii di kilifa yi?
Kilifa yi, ñu ngi leen di ñaax ne fu mu nekk ni période bi ñu nekk, lépp loo xam ne jouet la bu ànd ak produit alimentaire.
Rawatina sax ci décembre bi du ñëw, attention.
Mooy période bi may wax, décembre bi ñëw. Buñ ko mënta interdire mu dugg, nañu am vigilance boo xam ne danañ ko contrôler avant muy dugg. Loolu mooy li jëm ci kilifa yi. Li nga xam ne moo jëm ci askan mooy tey jii seen doom yi, au lieu ñu leen di jox xaalis ñuy jëndal seen bopp, ñoom nañu jëndal seen bopp parents yi li nga xam ne mooy jëm ci seen doom yi. Parce que bu boobaa ñoom danañ gën a seetlu mbir mi ba nga xam ne li mag mën a seetlu, gune du ko mën a seetlu. Mais en tout état de cause, ñun en tant que défenseur des consommateurs, à chaque fois bu ñu saisiree, danañ saisir la direction du commerce intérieur, te ñu ngi rafetlu nag promptitude bi mu am ba saisir les commerçants. Di ñaan nag justice mu dem ba jeex, bu ko kenn entravé. Nañu jàpp képp koo xam ne jege nga ci wala sori nga ci wala tax nga ci wala laal nga ci, ñu def la, dégg nga maam, sanction yoo xam ne beneen commerçant wala képp koo xam ne jege woon na ci wala sori na ci dootu ko defati.
Jaajëf.
Ndax lii lu ñaaw la.
Jaajëf Mokhtar Samb tamit, di ko jaajëfal bu baax a baax, commissaire. Jaajëf, jaajëf bu baax. Waaw, jaajëf vraiment ci leeral yi aussi am na solo, ak liggéey tamit bi nga xam ne leer nga ko fi ci rek ku nekk ak fi ngay téye. Xëy na tamit collaboration bi am na bu baax a baax, waaye liggéey baa ngi am. Momath Cissé tamit jaajëf.
Beaucoup.
Di vice président ASCOSEN.